Lii lu ko gën a neex gisuma ko, lii lu ko gën a riis xamuma ko.
Bilaay mari ngoone
Lu ko waral Nabou Guinar. Yaay booy yaay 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 mama.
Ay waay Samba.
Lii lu ko gën a riis gisuma ko, lii lu ko gën a neex xamuma ko.
Mari ngoone
Lu ko waral? Ah, yaay booy yaay booy yaay mama. Lii lu ko gën a neex xamuma ko, lii lu ko gën a riis gisuma ko. Amar Sow. Lii lu ko gën a riis gisuma ko, lii lu ko gën a neex xamuma ko. Ma lii lu ko gën a neex gisuma ko, lii lu ko gën a riis xamuma ko.
Bilaay mari ngoone
Nabou Guinar. Yaay booy yaay booy yaay mama.
Dudu Njaay.
Mani boo amul jàmm kenn du am jàmm. Barke Xaadimul Mustafa, boo nitee rek gëmmoo Yàlla, sa ndey moo la gërëm. Mani ay ci suuf xaalis, billahi wallahi. Dama ni boo amul jàmm kenn du am jàmm. Sa ndey moo la gërëm, sa baay moo la gërëm. Waaye barke Cheikh Ahmadou Bamba bi muy amee dama conscient ci barke Xaadimu Mustafa. Fi ma toog lay toog, sama yaay amatul jàmm. Man yaa si may sa bige, may sa bige maar. Sama doom ji, sama doom ji, xanaa xamoo yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Waali bu la kenn rey. Mar Yaasin may Sa biige may sa biige maar aju maara nga de ca ndoom. Yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Sama doom ji bu la kenn rey. Sama yaay baax na, jarul di wax waali. Lu tax ku ci nekk bu say doom màggee Mariasin mu xam ne sa yaay daan def ci ne Juuf jaaga ñaanal na la. Coole sa baay man Duudu Njaay léegi may sa baay sama doom jaagoo lii mënu ma ko mënu woon a ñàkk fay. Xanaa xamoo ni juddu bu rëy ndey ak baay fulla ak fayda